Jinni saaru jinne ya makk bu ko yow Makka la sama juróom ñett la waaye sama 20 ayatan ci dooteew la ma sala ci jërëjëf Yàlla Yàlla ko jërëjëf jërëjëf ma Yàlla Yàlla wal ko Yàlla ko tàmbali ba ci Yàlla ko ak jàmm ko ko Yàlla ko ci ko ci ko barke ñu islam ñu Yàlla bari ko ñu ma wal ko Yàlla Yàlla subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أئمة الشرع من الماضي والمعطي والتقديم ولم تسمع الظهر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن كراج خيوال بالله ملك جارنيا الرحيم كراج خيوال ci daal àllaaxira. Qul uuhiya ilayya kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne mbooloo ci jinne yi dañoo déglu jàng Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka mu daaloon ca saaru ndax away sarafnaa ilayka nafaran minal jinni. Ba nga xamee ne dégg nañu Alxuraan nag ñu ñëw yónni ndaw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na ñëw waat ñu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam génn ànd ak Abdullah ibn Mas'ud ba ca Naxla mu rëddal ko rëdd ne ko toogal ci biir rëdd yi boo ko génnee daal pencam Yàlla ngay gisee feek man. Yonent dem nag jinne yi di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba nga xam ne téereb dim ni xam te dikk ci saar yi mat nañ 70,000. Ñu déglu Yonent bi nag Yonent jàng ci ñoom Alxuraan ñoom ñëpp ñu jébbalu jaayante ak moom moom ñoom guddi ga lépp ba jullee ñoom suba. Yonent sallallahu alayhi wa sallam soog leen a tàggu ñu ne ko dañoo bëgg nga may ñu ndawal ni doomu aadama ñu am ndawal ñu ne amuñ yàpp de. Yonent ne ñaan naa Yàlla lépp lu doomu aadama yi lekk ci yàpp ba yaxee def ca Yàlla delloowaat yàpp woo ba mel na meloon muy seen yàpp. Moo tax fi mu nekk nii ñu aaye yàq ku ko sobeel de ndax bu doomu aadama yi lekkee ba sànni yax ya Yàlla fay delloowaat yàpp woo ba mel na meloon loolu mooy yàpp jinne yi. Seen yafali daaba itam ndumbaajali daaba yi nit yi waaw moom la Yàlla soppi ab yafal mooy yafali daaba yi jinne yi de. Jinne nag ay mbindeef la Yàlla bind amuñ jëmm yu feeñ ñi naka doomu aadama yi jëmm yi safara lañ waaw yoo xam ne fóore yi maax dina yëpp daje nañ ci seen xam ak mboolem ñi nga xam ne gëm nañ yonent yi. Am nañu weddi am ak jinne nag ndax li nga xam ne kenn gisu leen waaye Alxuraan saxal na ko moo tax mu ak jinne yëpp daje nañ ci am ak jinne yi. Jinne nag ay xeet lañ am na ci ñoo xam ne ñu baax lañ am na ci ñoo xam ne ñu bon lañ am na ci ñoo xam ne ñu tedd lañ ñu gore am na ci ñoo xam ne ñu suufe lañ ñu saay saay ñuy def ñu bon de. Jinne yi nag ba nga xam ne dégg nañ jàng Alxuraan ca Naxla ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu nag di waat jinne yi de nag ba laay joxal si ci biir saare moom la buur di wax kul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nit ñi ne uhiya woyof na ilayya jëm ci man am na loo naka luy mbidan bit istama déglu na samay jàng nafarun mbooloo mi na jinne tukke ci jinne yi. Yàlla digal na ma ne naa leen xamal ne mbooloo ci jinne yi déglu nañ jàng Alxuraan ba muy julli suba ca Naxla loolu la borom jaar wax dëggum dafa rëcc foofu. Déglu bu njëkk ga mooy ba nga xamee ne Iblis xelal na saytaane yi nañ déglu lu xew ci suuf waaw ba tax ñu aaye asamaan benn saytaane mu ne duñu dem asamaan bañ ko fekkee jaar yi ubay bu mu jàng ñu tasaaroo dellu nag waaw wax ko nag mu ne loolu tax gannaaw ba nag jàng ñaareel yi mooy bi nga xamee nag neexoon nañ ko mu dem ca Naxla waa dem ba noppi ci léegi ñoom suba de déglu bu njëkk ga moo waral déglu ñaareel bi ñaar yoon la ren bu njëkk ba mooy way solo maa rek gën a faral leen ci ni waaw ba xaaloo tay wax ñoom jinne yi ñaar seen nit ña bañ delloo innaa naka nun sami'naa dégg nañu qur'aanan alqur'aan ajaban ji di borom kéemtaan de ñu ne ñun de dégg nañu alqur'aan yoo xam ne yéemu na fasaaxa ga baatam ya fasaa ak maanaa yu bari yam lamboo ak soo fadu ca nekk Dégg nañ téere boo xam ne mosu ñoo dégg téere bu mel noonu de. Yaa di dara mu juble ila rusdi jëm ci njub, te téere boobu dafay wax jëm ci njub, te njub mooy gëm Yàlla. Fa amanna gëm nañu bi ci moom. Ñun nag bañ déggee téere boobu ñun gëm nañ de. Wala nusrika bokkaale sunu gannaaw tey bi rabbina ak borom sunu aayan kenn de. Ñun gannaaw tey dootuñ sàkkal Yàlla bokkaale ndax Alxuraan jooju xamee nañ ci ne Yàlla amul bokkaale de. Wa innahu naka luy mbiram ngit taala sell na jaddu rabbina màgg ak borom sunu ci bokkaale de. Yàlla màgg na ba ëpp na muy am bokkaale de. Ma taxe fa jàpp mu saay batan jabar wala wala du jaageen doom. Yàlla amul jabar amul doom. Waaw, loolu jomb na ci moom. Melow loolu melow ku sosu la de. Way na woon naka luy mbiram bit kaana nekkoon na yaqulu di wax safiihunaa aji réer sunu alalaay waral Yàlla sasatan wax ji daa ji jéggi daay ci nar de. Ndekete woo suñ dof yi li ñu daa wax di sakkal Yàlla bokkaale nar la yu jéggi dayoo. Way na naa naka nun war na maa jot nanu am naka mbir ak mbir lan sax wala wax ci lim su nit woon jinne ak jinne ala Yàlla kati bana ay nar. Ñun nag bu njëkk defoon nañu ne képp ku wax wax askan ko Yàlla rek wax nga dëgg, ndax defoon nañu ne kenn sañ nga kan waral Yàlla de. Ndekete woo suñ sufaaw yi dañ doon san. Way na woon naka luy mbir ak mbir kaan nekkoon na rijaalan góor mee nin ci nit yow wasoona di muslu bi rijaalin ci góor mee ci nit ci jinne yi de. Te bu njëkk nit ñi dañ daa muslu ci jinne yi, moo tax jinne yi daw bu njëkk. Yaaram dañ daa def buñ daa tukki ba digg guddi jot, buñ bëggee fanaanal ñu ne a'uuzu bi sayyidi haazal makaani min sharri sufahaa, nañu di muslu ci barkeb sanga xur wi de mu musal ñu ci ay dofam. Ba nga xamee ne daanañ wax loolu bu njëkk nag, jinne yi loolu taxoon ñoom itam ñu daw, xam ne nit ñi dañ leen a ragal di musu sax ci ñoom ak di leen yaakaar. Ba saa doon sañ doon leen raaxam ak daw, loolu tax nag ñoom ñu doolee daw de. Ñun ñooy sangi jinne yi, ndeke ñooy sangi nit ñi boole ci. Gannaaw loolu nag maam yi ñu am kenn ci Quraysh moo tukki, waaw waaw, dajeeg jinne joo xam ne ju baax la. Mu ne ko moo xam ne lu gën li ngeen di wax ngeen di ko musloo, bu leen waxati, bu leen musloo ci sangab jinne yi, leen wax bismika allahumma. Su ngeen waxee bismika allahumma rek Yàlla na leen musal ci yëpp ay de. Ñuy wax bismika allahumma, loolu taxoon Quraysh daa wax bismika allahumma. Ba bi yonent bi ñëwee indi bismillahi rahmaani rahim, ñoom ñu bañ a bismika allahumma la suñ maam yi daa wax, ñun moom la ñu wax de. Wa innahum naka ñoom wanoo jortoon nañ ñoom jinne yi kama zanantum naka ngeen jort yéen nit. Jinne yi jortoon nañ li nga xam ne moom la nit ñi jort rek nit ñi dox yi. Am na ko mbiram bindal Yàlla wala daaw dekkati Yàlla aanan kenn gannaaw ak yaam. Ñi ci nga xam ne xéefar yi dañoo defee ne ku dee du dekki, jinne yi loolu lañ jàppoon de lu jiitoo Alquran. Wa innaa naka nun lamas naa sàkku nanu sama laal ak asamaan fa wajadnaahaa tan fekk ko mu di ak feesal ko xarasan ci way wattu ci malaayka sadiidan yu di way dëgër aussi banaati biddiw de yu di way lakk de. Ñun daanañ dem asamaan di déglu ji ngir ñu ci kaw asamaan, waaye léegi nag aaya nañ suñu diggante, aaya nañ ñu asamaan ba mën a ñoo jege asamaan. Suñ ko bëggee jege rek malaaka yi dàq ñu ak ay biddiw yoo xam ne dañuy lakk de. Wa innaa naka nun kunnaa nekkoon nanu jëkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naqoon bu jëkki naa ci asamaan maqaayida ay jotaay li tamit ngi déglu. Bu jëkk jinne yi dañ daa dem ba ca asamaan ñuy sàcc ak dégg de. Ba ma ne samee ku déglu na mu daana léegi yaa jin moo fekk law ñaan ko sihaaban biddiw rasadan bu dee aji lakk ko de. Léegi nag ku bëgg a déglu asamaan rek biddiw na kuy lakk ko de. Te jinne yi dañoo nooy mel ni ngëndal. Waaw, moo tax boo xamee ne ci biddiw ba dal na rek daf leen di lakk ba dara du ca des de. Way naa naka nun laa nadri xamu asharrun ndax ay uriida nameef na ko bi man fi la ñu nekk ci suuf am araada am na mën a yéen ci ñoom rabbuhum borom seen rasul dana am jub. Xam ñu lu Yàlla namm ci suuf ndax lu baax la namm waa am aw xay la namm de. Loolu mooy ba ñuy wut tax ñu aaya asamaan sax gisaguñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Way naa naka nun mi naa aji nekk na ci ñun saalihuuna way yiw, am na ci ñun ñoo xam ne yiw nañ gannaaw bu ñu déggee Alxuraan. Wa min naa aji nekk na ci ñun doona zaalika ngir mu ñooña, am na ci ñun itam ñoo xam ne yiwuñ jinne, am na roo yu tedd yu teey, waaw, yoo xam ne yu bëgg yiw lañ, waaw, yu gore itam am na itam safaan ba rek.
Ku naa nekk nanu taraa'iqa di mbooloo te dañuy di way wute de, dañoo wute naka nit ñu wute. Am na ci ñun ñoo xam ne jullit lañu, am na ci ñun ñoo xam ne ay yéefar lañ de. Wa innaa naka nun zanannaa jort woon nanu an naka mbiram mbir lan nu'jiza raw ci nu laa Yàlla fi dara ci suuf de, wala nu'jizahu la ci ñu ko haraban ci daw de. Ñun nag xamoon nañu xel ne mënuñoo raw Yàlla ci suuf te mënuñoo daw ba waaw ba raw ko rek. Wa innaa naka nun lammaa sami'naa ba nu dégg al-hudaa Alquran aamannaa gëm nañu bii ci moom de. Ñun nag bañ dégg Alquran ñun gëm nañu Yàlla de. Ko man yow ku gëm nañu bi rabbi ci boromam falaa yaxaafu ragal ci mu baxsan ak wàññeeku ci yiwam wala raxaqan du jaaga nag dooleeku ci ñaawteefam de. Koo xam ne gëm na Yàlla, waaw Yàlla du wàññi dara ci yiwam, du yokk dara itam ci ñaawteefam de, dana ko fay fay gu maandu. Wa innaa naka nun minnaa aji nekk la ci ñun al-muslimuuna way jébbalu, wa minnaa aji nekk la ci ñun al-qaasituuna way jàng ñu weddi. Am na ci ñun waaw ñu jub waaw gëm Yàlla, am na ci ñun ñoo xam ne dañoo jàng rek moo tax ñu weddi Yàlla. Wa man aslama ku jébbalu na mu fa ulaa'ika ñaar gaay taxaraw jublu nañu rasadan am njub de. Ñi nga xam ne jublu jébbalu nañu waaw gëm Yàlla ak yonentam nekk ci diine lislaam, ñooñu dañuy nattale lañ yoon wa jub ñu xaw ko. Wa amal qaasituuna ndaal way jàng ña fa kaanu nekk nañu hasaban di matt li jahannama ñeel jahannama de. Ñi nga xam ne jàng nañ ba weddi Yàlla nag sàkkal ko bakkaale, ñooñu matam safara lañ de. Waa ak naka mbiram mbir law istaqaamu doonte juboon nañu ñoom nit ñi ala tariqati ci diine lislaam la asqaynaahum kon tey nu nandal leen maanaam ndox xadaqan mu di aji bari dina ngi nanu nattu leen bii ci moom de. Su fekkoon ni nit ñi bokk nañ jub aw ci diine lislaam na ko Yàlla bëgge, Yàlla dana leen nandal ndox mu bari, te ndox mu bari moom dana tax itam ñu am alal ju bari joo xam ne Yàlla dana leen ca nattu. Tudd na ndox ndax fu ndox nekk rek alal nekk fa, fu alal bari itam fitna daal di fa tabbi rek de. Moo tax de mu ne suñu juboon Yàlla dana leen nandal ndox. Ndox waaw mooy sababu wërsëg, su ndox bëree wërsëg yi bari, su wërsëg yi bëree rek waaw nit ñi daal di daw, fitna daal di tabbi seen diggante de. Fitna jooju nag mooy koo xam ne jub na sant Yàlla joxe xaqi xalal jamam, kooka xaw na yoonu njub de. Koo xam ne beew na réyloo ko, waaw kooku itam waaw xaw na yoonu texe àddina. Naka nga xam ne ci zaahir bu nit ñi juboon ci yoon Yàlla nandal leen ndox mu bari ngir nattu leen, naka la ci baatu itam de. Su fekkee ni nit ñi jub nañ ci sariatu daldi soobu yoonu tariqatu daldi àgg ci xaqiiqa rek ngir Yàlla nattu leen ba xam dañuy sant am duñ sant de. Laay ji lamboona sariatu ak tariqatu ak xaqiiqatu. Waman yu'rid ku dëdd na moom zikri rabbi way alquraan boromam nasluhu nu xarfe ko asaaban bugal saatan mu di aji tiis de. Koo xam ne dëdd na alquraan bi bañ koo gëm, Yàlla dana ko bugal mbugal moo xam ne mu tiis lay doon de, mooy safara de. Wa annal masaajida ak naka jàkka ya lillaahi aji naka la ñeel Yàlla de. Ba tey jàkka ñeel na Yàlla de mooy bara yiñ tabax ngir julli. Falaa tad'uu bu leen jaamu maa laa ànd ak Yàlla ahadan kenn de. Kon nag bu leen dem ci jàkka ba noppi di jaamu ku mooy Yàlla. Ni ki yow def ak nasaara suñ duggee ci seen kanisa seen béyama ya di jaamu ku dul Yàlla ba noppi te xam ne jàkka lañ ko tuddee te jàkka Yàlla la ñeel. Loolu warul de. Suuf lépp kay Yàlla la ñeel, amul ci lu ñeelul Yàlla. Su ne jàkka yi Yàlla la ñeel, loolu laa fa teraanga la de. Maanaam jàkka yi ñoo gën a sedd ci pàcc suuf yi. Naka jàkka ji ca Makka mu tudde ko néegam far Baytullaay moo gën a foor ci mboolem jàkka yi. Gannaawam jàkka Madina, gannaawam Baytu Maqdis, gannaawam jumaa yi, gannaawam jàkka yi demet. Jàkka ju nekk nag néegam Yàlla la, buñ ca def dara lu mooy jaamu Yàlla ak lu méngoog jaamu Yàlla. Waaye buñ ko def mu di ay waxtaanukaay ak i xulóowukaay ak i barab yi ñu bocc ay gànnaay.
Loolu yëpp nañ ñoŋal jàkka ci yooyu, jagle ko rek jaamu Yàlla. Waxtaan ci jàkka dana màbb jaamu Yàlla 40 at. Jàkka moom boo ca xasee dugg, bul soxla woon mooy jaamu Yàlla, julleek sikar. Fóode yi nangu nañ jàngale ci xam-xam, naka ci xeet gi daje ci njëlbéen ba léegi. Lu mooy loolu nag waxe àddina, boo ko bëggee wax rek génnal jàkka ja de, ndax néegam Yàlla la, buñ fa def dara lu méngoo ak du topp Yàlla, julli ak sikar ak lu méngoo loolu. Jàkka Yàlla la ñeel nag, dàqoon tewut ak jàkka ji ne am na ku koy di ko ñoŋal, di ko xaar de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne masjid yi waa jàkka jamu laabal ko boppam de. Ba muy def kurtu ca Madina mais def na dayo ba masjidu Bani Zurayqin laab jàkka jamu jëm ci ña ko moom de. Moo tax am anal masaajida lillaahi dàqoon tewut ak jàkka ji nekk nag am na ku ko moom koo xam ne moo ko xeeyoo, lépp luñ ca war a def te jaaduwut moo koy bañ. Wa innahu naka luy mbir ak mbir lamma qaama ba taxawee Abdullahi jaamu Yàlla la te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla di jaamu ko ca Naxla kaadu jege nañu yàkkoon di nekk li badal di way tegaloo alay ci kawam de. Ba nga xamee ne yonent taxaw na ca Naxla di jàng Alxuraan bi jinne ñëw di jaayante, 70,000 ci jinne ñoo wàcc di tegaloo di tegaloo di tegaloo di tegaloo ba jege asamaan ñoom ñëpp. Abdullah ibn Mas'ud ci la dëloon ne ko boo génnee rëdd bi daal boo gisatee pencam Yàlla la. Bi mu déggee ci bi jinne yi te yonent fàddu ko mu tiit ba ne dafay dem wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu gannaaw ga mu fàttaliku nag la ko yonent waxoon, mu def ca rëdd woon ko rëddaloon. Ba yonent dem ci mu ne ko tiitoon naa la, xaw naa laa wuti. Yonent ne ko soo génnoon rëdd wa dootoo ma gis ci àdduna de, pencam Yàlla da nga ma gisati. Rëdd boobu mu ko rëddaloon ci la ñooñ tëru sukkandikoo bay rëdd seen waaw xaatim yooyu te ña ko Yàlla xamal xam-xam Suleymaan Yàlla waaw ci ku ko Yàlla xamal danga yelloo ko waaye sartam doy na walisam balaa ñu la ko nangul ba nga xamee ne da ngaa yiw ragal Yàlla rek. Ku ragal Yàlla nag ku xaatimu gis du ñaane Yàlla nangul ko rek. Xaala wax yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di tontu yéefar ya innamaa ad'u naka dana ma jaamu rabbi borom sama wala asriku bokkale ci ma bii ci moom aadan kenn. Yonent loolu la wax ne maa ngi yow jaamu sama borom rek te du ma ko sàkkal bokkaale. Kul waxal inni naka man laa amliku mu malakum ñeel leen baroon jañ ak lor wala rasadan du jaageen bi jën njëriñ de. Mënuma leen a jañal lor, mënuma leen a bi jën njëriñ lu may lu Yàlla soob. Kul waxal inni naka man dañuy jiirani musal ci moom la laay ci mbugalam Yàlla aadan kenn. Mënuma leen a jañal lor, mënuma leen a bi jën njëriñ. Sëriñ bu mag bi loolu la wax. Te man kenn mënuma musal ci mbugalam Yàlla su ma ko mayoon, kenn mënuma caa musal man ci sama bopp yonent bi. Walan ajida fekk ci moom min dooni ku dul moom mu taaran tàppuwaay su ma mayee sama borom aw ma fenn bu ma laqoo ba mucc ci mbugalam. Ilaa lu nekk balaa xam ak jotal dina laay bu dugg feere wa risaalaati ak yonentam. Man li ma nekk daal mooy jaamu Yàlla laa buñ joxoon yonent ma war koo jotal rek maa ngi koy jotal. Wa man ya'si ku moy na mu laa Yàlla wa rasuulahu ak yonentam ci wéetal ko fa inna lahu naka ñeel na ko naara jahannama safara jahannama rek. Képp ku moy Yàlla te sakkal ko bokkaale maa fi boobu du mooy rek xem ca mooy bay génn waaw wéetal ak Yàlla nga dem sakkal ko bokkaale wala nga weddi Yàlla am nga rek wala nga weddi yonent kooku safara jahannama rek moo ko ñeel rek. Ama mooy Yàlla rek kabaay bi kooku du tax yow jahannama de. Lu mooy fa mu'tazila ñoom nañ ko mooy Yàlla yow na safara de te génn na ci diine xaali dina nit mu njuwe génn gaa ci jaje aljana ak gaa ca wala safara abadan dafte de ataay saaraayo ba dem gis nañu maa yoona doon la dem na del leen ko ci mbugal ba fayal mën a xam nañoo xam man kan afaamu moo gën a doo di naasiran ci aji dimbale waa xam dëgg la néew ana dem ci lim de bu pencam Yàlla ñoom yëfar yi di fuukare mbooloo mu bëree doole bu keroog dañu xam waaw kana am doole ak kana bëri waa ay soldat ñoom la ko la Yàlla su loo xam ne ñoom dañ leen xam Ak xaribun ndax ak jege la ma ko la def na dee leen ko. Amee na lu am dana def loolu ñeen ko rabbi borom sama amal na ab dayo de. Man na xaw ma pencam Yàlla kañ lay dikk, ndax lu jege la am Yàlla sàkkal na ko dig boo xam ne xamu ko, ndax kooku xay bu la boo xam ne kenn xamu ko lu mooy Yàlla de. Aalimul xaybi, Yàlla moo ay xamal fàddu xay bu, kenn xamu ko lu mooy Yàlla. Falaa yuzhiru kayatu ala xaybi ci xay boobu aalam kenn ci ñu ilaa man irtadaa dara ko mu tànn mu ndax ko ci yonent. Xay bu jaam xamu xay bu lu may jaam boo xam ne Yàlla ko tànn ñu def ko xay bu muy am yonent. Te inna la naka moom buur yasluku dana mu xarfe, yasluku dana mu jàppale, yasluku dana mu def min bayni yadayhi ca kanamam wa min xalfihi ak ca gannaawam rasadan malaaka yi ñooy wattu ko rek. Koo xam nag ne jaamam la boo xam ne moo ko yónni ba yëgal ko xay boobu, kooku moom Yàlla dana ko xawale ci yoon woo xam ne mu ngi ko boole malaaka yoo xam ne ñoo koy wattu de. Li Yàlla ma ngir na mu xam am na ka biram bi xadam la ko jotoon nañu risaalaat rabbi yonent ci borom seen wa aata def leen bi maa la dayum la nekk fa ñoom waa faa fakk na mu kulla seen lépp rek am ci lim de.